Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel.
الفضائل في القرآن يا أسنو ووس كل الولا يا شيخنا رسنو. هس الفضائل في القرآن يا أسنو ووس كل الولا يا شيخنا رسنو.
في ما سواك اليوم فلتكن لي في كل شيء أبدا يا ربي يا نفسي وأهلي وجميع مالي لك وديعة فكمل آلي وجميع أمور لله ولرسوله واسف جاي. من سنني خير خديم مستوى فإنني أخدمه بما استوى، أخدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى. من ظن أنه يكون أبدا يرضي به نسيك خدمة بدا، فخلع الدلال والإدلال ينقاد لي منه بالألال. مددت قبل لدى برولي مدحا ولا أن في كل ولي، مددت مدى لدى ما يرى ما عيوبي وكف سنبا. مدحت عند بنات كالوان مدحا كفاني الندى والبلوى. مني إليه خدمة قد لا ثبت زوجته إلى القيام وصفت. رضي عني ستر الجيلاني علي رضوان الذي أعلاني، رضي عني ستر أبو الحسن علي رضوان يخلد أسن، رضي عني ستر التيجاني علي رضوان مبيد الجاني، رضي عني الخلفاء الأربعة أخرج المخلدين المطهر. من لم يكن أن يرضى فالكريم رضي أن يرضى ليس يريم. جزاء الإله المستوى غير جزاء كما تقبل ووجه الجزاء. سلام من كرمه يا الغالي على الذي دون المرام الغالي، سلام من كرمه يا الغالي على الذي دون المرام الغالي.
رضا ورحمة وبركة من وعبادي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ñoo ngi ñaan njaboot yëpp Omar gépp Yàlla ñu fi yàgg te wér.
Ñu maase teewlu bu baax a baax déglu ñu jàllale ñu benn liste boo xam ne ndax ki nga xam ne mooy borom bis bi fépp fu alxuraan egg rek ay gën a leen egg na fa, ndax waykat ba di sëñ Abdoulaye Diop moom sëñ Ibrahima wax na ne xusal fadaila fil qur'ani ya'azal wasal kulul wala yaa sey Asan. Kon dafa ànd ak alxuraan di dem te langage alxuraan bi yëmul Sénégal, yëmul ci olof, français yeeg anglais ñëpp ci lañ bokk. Ba tax na ñu bëggoon a jàllale benn liste boo xam ne ci français lañ koy def ko muy yóbbalu yëpp bis bi. Sëriñ Cheikh Abdou moom sëriñ Moom Baye Fall sëriñ Abdoulaye Diop moo la koy jàllale, moo la koy jàllale loolu. Bismillah, bismillah.
Finally, you are the best, you are the best, and you are the best. Cheikh Nasir Diop forever. Merci beaucoup.
Bu ko defee kon ñu jox sëriñ Naar mu lim délégation bi fi toog, bu defee ñu door a jàllale kàddu yi nga xam ne mooy ndigal li sëriñ bi joxe ñu war koo joxal mbooloo mi muy yóbbulu bis bi. Ñu ngi sàkk mbooloo mi ñu déglu, mbooloo mi déglu leen.
Ñu limal leen kilifa yi ma teewoon fi ci lu gàtt. Ñu tàmbalee ko ci ñi nga xam ne ñoom moom bis bi, muy njabootu Sëriñ Omar gi. Bu mel ne Sëriñ Cheikh Mbacke Diop mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Omar, di borom bis bi, taaru bis bi lool, taaru yi jotaay bi. Ñu di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ko. Teew na fi moom Cheikh Mouhamadou Moukhtar moom Sëriñ Omar. Njaboot Sëriñ Omar gi nga xamee it nag muy buntu kër Sëriñ Omar yi, ñoom ñëpp teewoon fi, ndax ñoom ñoo moom bis bi. Njaboot Sëriñ Abdoulaye, Sëriñ Bay Xar yi, Sëriñ Malick ñu teew na fi, njabootu Sëriñ Moustapha, Sëriñ Cheikh Gabou, njabootu Sëriñ Naar Omar, Sëriñ Cheikh Assane Diop, ak njabootu Sëriñ Bassirou Cheikh, Sëriñ Cheikh Abdou Fali Diop, ak njabootu Sëriñ Malick, Sëriñ Cheikh Maguette ak Sëriñ Malick ak Sëriñ Cheikh Malick, ñëpp teew na fi nga xam ne ñooy borom bis bi. Sëriñ Mountakha Mbacké moom Cheikh Amadou Bachir yabal na fi ay kilifa. Sëriñ Mourtala Mbacké moom Sëriñ Modou Bousso teew na fi. Sëriñ Massamba Mbacké moom Sëriñ Modou Faty Khary teew na fi. Sëriñ Moustapha Massamba ak njabootu Sëriñ Massamba gi. Sëriñ Cheikh Abdou Mbacké Ndaw di doomi Soxna May moom Cheikh Abdoulahi teew na fi.
Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Cheikh Mahamadou Mourtada teew na fi. Sëriñ Sidi Mohamed Mbàkke moom Cheikh Mahamadou Mourtada. Sëriñ Noohin Mbàkke moom Cheikh Mahamadou Mourtada. Ñu doon ñaan sa borom yokk leen fan te wéral leen. Sëriñ Magay Diop jóge Kaaram di wëlale Sëriñ Xaadim teew na fi. Amar Sarr député teew na fi. Bàcc Gadiaga teew na fi. Ibrahima Gueye meeru Mbàkke yabal na délégation bu mag ci njiital Cheikh, ci njiital Abdoul Ahad Diop. Abdoul Ahad Diop mooy ki jiite délégation bi, mi ngi ànd ak Béti Kane ak Amadou Mbengue.
Nuyoo bu sell lool bu bawoo ci ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Assane di Serigne Ar Assane, jaar ci Serigne Cheikh Diop Diop, jaar ci Serigne Khalifa mii nga xam ne moo dara jaal bis bi. Di njëkk ci nuyoo bi Serigne Cheikh Mbacke Diop, di ñaan su borom mu dolli ko kattan ak wér ak sutura, ak Serigne Makhtar mii nga xam ne ñoom ñooy njabootu Serigne Omar bi fi teew, ak mboolem njabootu Serigne Omar yëpp, comme ni ko Serigne Naar mii doon waxe léegi. Serigne bi nag nee na ay kàddoom yi nga xam ne moom la yëppante Serigne Khalifa mu joxal ko mbooloo mi. Nee na njëlbeenam ak mu jëm mi ngi sant Serigne Omar zaahiran wa baatinan, waaye nee na mi ngi sant ñi mu bokkal Serigne Omar. Yéen day nangu ngeen ak bokk lool, nangu ngeen kilifteef lool, nangu ngeen ak taalibe. Nee na bis bii ak bis démb ba firnde la ci, ndax ku ne xam ne ne lu xat la, waaye boole ngeen seeni alal ak seeni xol. Loolu day firndeel ne kenn ku ne ci yéen li nga yéene sa bopp nga yéene sa morom. Nee na moom day jooytuwul njaboot, wutiwul feneen njaboot, ndax yéen ñi nga xam ne moo leen jiitu ci kanamu Sëñ Omar, nee na xelam dal na ci yéen. Mi ngi leen di santale loolu nga xam ne liggéey Sëñ Omar la boo xam ne war na koo sant Sëñ Omar bi ñëpp. Waaye nee na sant boobu it daf koy tibbee ci sant gi nga xam ne moom la Serigne Touba waxoon Serigne Omar ak Serigne Assane. Daan ne Serigne Omar na nga sant Serigne Assane mii ci man, waaye yow Serigne Assane na nga sant Serigne Omar mii ci man. Moo tax Serigne Assane daana wax ne ah man de Cheikh Ahmadou Bamba moo njëkk ci man, moo mujj ci man. Daan ne kenn du sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, waaye roy ma mel mbir mu dul mbirum Serigne Omar, na ñëpp jàpp ci buum ko Sëñ mu jolli jëm ci kaw. Ba tax na Serigne bi noonu ci loolu lay occasionné wu di soññe ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Omar ndigal li mu joxe muy daayira fédération bu Cheikh Omar bi. Nee na mi ngi ci biir ci ñaanam, waaye njaboot gi yëpp mi ngi leen ci tàllal loxo ngeen di ci dox, di ci wax, di ci jëf, te bu leen di mujj fan la jëm, ndax daayira balu kanu la ñëpp a dégg tëdd gi. Xanaa kay ñoom tekk ci ne, waaye ku ne xam ne ne daayira bi ngi liggéey tege ci sa bët. Serigne Khalifa nee na sëriñ bi mi ngi leen di fàttali Yàlla te di ko jaarale ci boppam. Moom day nee na doole bi ko Yàlla joxoon, wàccoon na ceeg lislaam, wàccoon na ceeg ay mbokkam. Daana julli juróom ci njàpp mu tooy, añ na Màkka moom Serigne Assane, daana woor, daana génne muuru koor, asaka amul woon lu daan fekkante, waaye lu masam bokk na ko ki mbokkam. Nee na ay mbokkam day wàccoon ak ñoom, ndax ku ne ci ñoom day ànd naa ak yow sa bànneex, ànd naa ak yow sa naqar, taal na otoom, yëkkati na jëmmam, ku ne mu dugg sa kër ngir Yàlla ko mbokk. Kon da nee nañ doole ji ko suñu borom joxoon, Yàlla moo ne woon dana bind nit ci néew doole, jox ko doole, nes gis mu nangu waat doole ja, mi ngi ci mujjanteelu doole di taaxirlu dogal suñu borom ci moom, di ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu. Nee na loolu doy na misaal ci mbooloo mi nga joxal leen ko, ñu roy ci moom, xool ko, te xam ne ak dundam yëpp jeexal na ci, wàccoon na ci ay mbokkam, wàccoon na ci lislaam ji. Loolu la hakim ba waxoon ne àdduna benn baat ko ëmb muy juboo, juboo suñu borom ci li mu la digal, juboo say mbokk ci li gën a rafet. Bu demee yomal xam benn baat boobu lañ fay laaj, mooy ndax daa nga topp suñu borom ca la mu la digaloon, ndax jubóo nga ak say mbokk ca la leen waroon. Kon nee na nga fàttali loolu mbooloo mi, képp koo xam ne it bëgg nga koo gisati nan koy fekk si, ndax mënatu la dem fenn. Képp ku ko bëgg a joxati, taawam baa ngi di Serigne Assane, yàqalu ko te lu ma sam bokk na ko moom, te it digal na ko mu jiital ay kilifa. Nee na kon na nga fàttali mbooloo mi loolu. Serigne bi nee na mi ngi leen di fàttali yéen ñi nga xam ne yéen la bokkal Serigne Omar, war mooy Serigne Omar yi xam na ne sax yéen a ngi ca, waaye soññe daa mu ko ñàkk, rawatina pencum Serigne Omar bi. Nee na kennal Serigne Omar bi nan ko jar sunu bakkan, waaye nag mi ngi leen di fàttali wax ja nga xam ne moom la sëñ Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma waxoon, daan na ngeen bari cant yi ak màggal yi.
Ak organiser bi si alxuraan yi, su ngeen ko deful ñeneen dana ñëw organiser loo xam ne bokkut ak li Yàlla gërëm, te su boobaa njaboot gi danañ ca dem te du ngeen ca mën dara. Ba tax na nee na na ngeen dollee ñaanal imam bi suñ borom yokk ko yàggal ko, ndax mi ngi déglu ay discours am ci li nga xam ne noonu la hadis ba waxee woon ne su ngeen amee lu leen naqari te ngeen koo dindi ci seen doole, na ngeen ko dindi ci seeni làmmiñ. Ngeen ñaanal ko te ñaanal njaboot yi nga xam ne ñoom ñoo taxawoo gun diine ji seen kéemtalaay kàttan te di ko roy ci yéen ñi nga xam ne yéenay seen i kilifa di seen i baay. Nee na ngeen gën a yaraat gone yi, rawatina jigéen ñi. Famille bari na lool ci àll bi, nan am ak saytu ba mu dugg ci biir penc bi. Réception yeeg sànni jamra yi nga xam ne demlante bu Yàlla gërëmul la, ndax ak ja cay am ak tëgg meeg fomi, nee na na ngeen artu ba bu dara dugg ci biir penc bi. Yéen ñi nga xam ne ay dëkkandoo ngeen, amaana sëñ Omar sax moo yor suñu taar, ndax sëriñ Mbàkke Buso firndeel na ko ribon li man jaahoo lillaahi aw nasabin xusru li man jaali xëyri laahi aw xadara. Donte sukkoo leen ci kanamu njabootu sëñ Omar, nee na dëkkandoo gi na ngeen ko rafetal ci bañ na sëñ Omar la ñuy bañ, donte njaboot gaa ngi ci def loolu na ngeen ci gar seen tànk tubéy. Sëriñ bi nee na ngeen yaraat gone yi ci liggéey ak jaamu Yàlla. Nee na jàmbat gi bari na lool, waaye ku seetlu xam ne tey la jamono gën a neex. Kenn ku ne ci ñun làq nga lu sa baay làqulul moom toll ci yow. Kon bi maanaam ñàkk sant Yàlla fi ne. Jàmbat gi nag li muy bari bari, kenn ku ne yaay génne sa bopp ci njàmbat gi. Loo am yéene ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa moo lay jox la ngay dolli. Nee na ñu yar leen ci liggéey comme ni nga xam ne noonu la ko Sëñ Tuubaa dénkee woon Sëñ Omar, liggéey ak jaamu Yàlla. Yuxaatibu bale ashaabi Omar Diop maa allahu anhu ala kulahu laa tuusiran ya saahibi xawaaka wa nafsa wa dunya ala mawlaaka fa xaddiman amri ilahi samad ala siwaahu yafusu fi qadi wa man yuqaddim amru dunyahu ala amri ilahi fa nuukuhu jala. Dan ne ko bul di jeexal sa dund yow sama àndandoo bi mukk ci loo xam ne Yàlla gërëmu ko. Dan ne ko képp koo xam ne it da ngaa jiital mbiri àddina ak bànneex bàyyi sa mbiri borom, ab dof nga boo xam ne sa dofu feeñe. Dan ne it képp koo xam ne jiital nga sa mbiri borom leneen lu dul moom, ci leneen lu dul moom, da nga texe àdduna, da nga texe àllaaxira. Ba tax na sëriñ bi nee na ku ne ca la ngay liggéey ca ngay jaamu Yàlla, na nga ko rafetal te na mu gën a mën. Même ci biir liggéeykat yi sax war nañ di xam ba xam xam-xam yi ñu yor lan la suñu borom soxla ci ñoom. Bu dee ab médecin nga, Yàlla joxulu xam-xam bi ngir ngay jaamu leneen lu dul gannaaw farate suñu borom yi. Heure bi ñu soxla ci yow nga di ko wéet ak ñi malade yi, ak heure bi nga xam ne mooy sa heure wàcc. Docteur bi heure bi ñu koy soxla bu demee di def leneen lu dul dem ca malade ya, mi ngi lor te mën naa loru. Bu dee ab sëriñ nga, njaboot gi yaakaar la, ngay xaaji bi war a àtte, yor njëriñal mbindeef yi, tëju waru la, boo ko defee nekkoo ci sariya. Bu dee yéen ñi nga xam ne comme ni jamono laaja tey yëpp ci ñi ñuy liggéey nañu koy defee. Tey ma misaal ci benn, ñu baal ma, li ci mën a sippi war may doomu aadama wóor. Tey fekk nit mu toog nga foto ko te tàgguwoo ko, xamoo am na lu nga fayam déet, nga yor foto ba di lang-lange moom du diine, du lislaam, du sariya. Waaye yéen nit ñi tamit na ngeen xam ne ñoom de li ñu yor ci lan yor seenu njaboot, bu leen leen foto te du leen leen fay. Yéen ñi nga xam ne da ngeen yor ay société moo xam ci lu ngeen ko mën a yore, ñan nekk ak yéen di liggéey, na ngeen leen di jox ak képp koo xam ne yor nga nit di ko liggéey loo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na na ngeen fay ñi ngeen di liggéey loo balaa seeni ñaq feeñ. Yéen ñi nga xam ne ay politiciens ngeen, ñu ngi leen di ñaanal, ndax am na jamono joo xam ne xëccoo war na, waaye am na jamono joo xam ne ñaan mooy li am solo. Jamonoy falu Yàlla mooy fale, waaye ku ne am nga droit tàllal sa loxo, waaye bu xasee ba fal lay war mooy ñaanal ka falu Yàlla may ko jàmm. Lii mbir te mbir kay mooy ñu xool li nga xam ne loolu la lislaam dogal, loolu la lislaam nangu ci luwaa bi, ñu daal di koy dëkkal di ko waxtaane. Li nga xam ne lislaam nangu ko, ñu fexe ba bàyyi ko. Waaye ñi nga xam ne dañ leen di wax ñoom ñooy ndaw ñiy présenté ndaw yi gox yi ci réew mu ne, ak ñi nga xam ne ñoom la ñu wax ñoom ñooy borom gox yi, ñu war a nekkal seeni gox ca réew ndaw penc ga. Lépp ci ñoom nekkatuñ pour seen bopp, lépp ci ñoom nekkatuñ pour seen bopp. Xasante beeg boo ci xawite mu wax moroomam naka suñu noonu, nësër bi, te képp ku nësër te jëfoo la nga nësër, daane suñu borom nekk na ci sa kaw. Nësër mooy danaa def nangam te newoo insha Allah, boo ko defee kafaara war na la, boo ko deful yow am nga daane suñu borom. Ñu bàyyi ko loolu ngir xëccoo ay place ak wutum koomu àdduna mi nga xam ne pointu àdduna dong la. Tey ñu xam ne kenn ku ne ci ñun la nga am ca ngay jaamoo Yàlla. Yéen ñi am suñu borom joxu leen ngir ngeen di puukarewu ak naan Yàlla may na leen ngir seenu njàmbaar. Da leen koo jox ngir Ngeen dimbale ñi ngeen tene, di leen fa xamal ne ñetti am-am daa am na ku ci nekk bàyyi ci xel. Am te doon laajal, am Yàlla danaa la am laajaatal leneen, wala mu ne la am te bu ko tal, wala mu ne la am te bu ko laal. Kon nan fexe ba bokk ci ñi nga xam ne am te laajaatal leneen. Loo am dundal ci sa njaboot, joxe ci àddiya, joxe ci say dëkkandoo, laajaat suñu borom leneen, ndax mu ne la in shakartum la azidannakum. Am te bu ko laal mooy ngay wut alal def na sa njàmbaar la ba alal ja bari, suñu borom teg la jàngoro joo xam ne doo yëg bànneexu alal, Yàlla na Yàlla musal. Am te bu ko tal mooy nga wut bay bëgg a dee, ñëw ba alal ja bari nga faatu, suñu borom jël ko yokk say bokk te du la ci sant, du la ca gërëm. Kon yéen ñi am, Yàlla da leen a jox ngir ngeen dimbali ñi ngeen tane, te bu leen ca kañu, bu leen ca puukarewu. Yéen ñi ñàkk, suñu borom daf leen a xañ ci coobare, waaye du lu ngeen ko def laata seen juddu la, da ngeen ko sant suñu borom. Waaye ñàkk ba pare ñaan suñu borom daf koy tere. Ñàkk ba pare koo tawat na nga jàpp ne du yow dong yaa ko tawat, jàppoon ne fukk tawat na ko. Bu la defalee santal, bu la defalul santal. Waaye tawat nit deful la nga xas ko, saboté alalam te tegoo ko fenn ci lu ñàkk jëla suñu borom teg. Loolu du diine, du lislaam, du lu Yàlla gërëm. Ndax suñu borom bam ca boolee ca wal fajri ñaar ñooñu ku ne mën na tànkoo ko ca def gàlla. Kii jox la ngir nga kañu, kii joxul la ngir nga daal di doyalal sa bopp. Tey ngeen xam ne kenn ku nekk ci yéen li nga fàggu, na nga fexe ba fàggu téef ko lew, alal ji lew, fa nga koy def lew. Fàggu téef bi mën naa lew te alal ji du lew, alal ji mën naa lew te fa nga koy def du lew. Fàggu téef bu lew, sëriñ bi ne na mi ngi leen koy digal. Fu ngeen mën di nekk di liggéey, Yàlla mi ngi leen di wéttale ci gaayam. Lu ngeen ko def Yàlla xam na ko. Su alal ja lewee ba noppi, na ngeen ci génne asaka su ca waree, na ngeen ci dimbale seen i mbokk, na ngeen ci dundal seen njaboot. Su yooyu yëpp jàllee, di ngeen ko def fu Yàlla gërëm. Bariwaa na koo xam ne alalam fàggu ba mën naa lew, waaye ci mbëri làmb ak ci woy ak ci fecc la dong la ko def, te loolu du diine, du lu Yàlla gërëm. Te it Yàlla ëllëg yomal xiyaam dana laaj fan nga fàggoo, fan nga ko def ak alal ji nekk nga ko yore woon. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di bàyyiloo xel ci yooyu. Sëriñ bi nee na na ngeen toppante, bëggante, soppante, dimbalante, tey waxante njekk. Ci jiitu na jiitu, ka ca war a topp topp ca, ndax loolu du xañ kenn ab cër. Bu loolu wéyee it, sëriñ Xalifa ci ndigalu sëriñ Assane nee na yéen ñi nga xam ne yéenay daayira Matlaboul Chifaay sëriñ Assane, gis na seen taxawaay, mi ngi leen di ñaanal, di leen sant, di leen gërëm, ndax de wàcce ngeen coono seen baay yi loolu yi teg na seen bët. Lii ngeen man ren nga xam ne la ngeen fi woon taw, indi ngeen lu ko ëpp de. Bennoo ak bokk xalaat ak yéene moo tax ngeen am lu ko ëpp de. Tey su ngeen ca saxee, bu déwénee di ngeen am lu ëpp te ëpp te li ngeen indi tey, ndax sëriñ Assane mën na lool. Ba tax na nee na lam cay dogal rek mooy lam cay dolli na kilifa yi gën a soññaat seen njaboot yi. Yéen ñi nekk Ndakaaru, ku fa nekk di laaj, na ngeen xam ne daayira bi ko yabal. Yéen ñi nekk Njaay, yéen ñi nekk Njaare, yéen ñi nekk Touba, yéen ñi nekk Espagne, ña fa nekk di laaj ci daayira Sëriñ Assane bi. Sëriñ bi nee na balaa kenn samp benn daayira bu jëm ci kër yi, na ngeen taxawal daayira Matlaboul Chifaay bi Sëriñ Assane bi, di ci dox, di ci wax, di ci jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu ko defee kon ñu jox sëriñ bi mu eggale kàddu yi nga xam ne seq na ko ñii fi délégation bi fi teew.
Mboolem njaboot sëñ Omar di la xamal ni maire li sabab suñu xaw a guddee egsi, amoon na yéene tey ñëw jiite si délégation bi. Bi nga xamee ni guddi na te jigeegul, ci la ñu yebal ni nga ñëw teewal ko fi. Ni nu nag délégation bi nu mu toll rek xeeb na ko. Mu boole ñu ak Serigne Bay di Kan, ñu ànd ak Serigne Bamba Diop, ànd ak Serigne Gallo Niang, ànd ak Serigne Bay Mbow, ñu ànd ak Cheikh Mbacké Fall, ànd ak Serigne Cheikh Seck, ànd ak Amadou Mbengue, ànd ak El Hadji Diouf, ànd ak Baye Matayir, ñu ñëw teewal ko. Muy wax ni bis bi moom teraanga la en tant que maire dëkk bi nga jox ko fi kàddu, wante sëñ Xalifa bu fi jëlee kàddu mel na ni maire jël na kàddu. Kon luñ fi mën a wax rek yéene lay doon, waaye wax suñu Xalifa yëpp dina yóbbaale waxi maire, ndax kilifaam la, sëriñam la, ku koy jàppale la, te ku koy xelal la ci li muy liggéey ci dëkk bi. Te nee na sëriñ bi lépp loo ko mus a xelal bu ko toppee rek gis na ci njariñal dëkk bi, te moom njariñal dëkk bi mooy njariñam. Nee na bis bi nga xam ne bis bu rëy la.
Màggal gi ñuy def ngeen di defal Sëriñ Assane Diop tam bokk ak yéen, ngeen ñaanal ko ci barke Sëriñ Assane, ndax tey jii déggaat nañ ci lu bees muy loo xam ne xamewuñ ko woon noonu, te wax nañ ni moom dafa tàmbalee ci Sëriñ Touba yem ci Sëriñ Touba. Sëriñ Omar mi nga xam ni mooy kilifa gi di borom penc mi, lu nit gàtt gàtt ab dégg-dégg, dégg nga fi jawaabi xilli Cheikh Omar Diop. Li ma jublu ci fi jawaabi xilli mooy baatab xarit bi nga xamante ni bi Sëriñ Touba tudd na ko, te moom sëriñ bi bi ñuy tàgg yonent bi ñu koy tudd naan huwa nabiyu wa rasul wal xalil wa huwa al habibu wal imam wa dalil. Kon qualité yi gën a fort ci yonent bi ba mu koy tàggee boole na ci ak xaritam digganteem ak suñu borom. Kon xarit cër bu fort. Ginnaaw nag cër boobu Sëriñ Tuubaa askane na ko ci moom. Kon monsieur Ibrahima Gueye di meeru dëkk bi mi ngi ñaan Sëriñ Xalifa ngeen ñaanal ko ci turu sëriñ bi lim doon ci Sëriñ Tuubaa, yéene ji nga xam ne am na ko ci dëkk bi, suñu borom jàppale ko ba mu eggale ko, ndax moom amul lu mooy yéene ci dëkk bi. Loolu moo ko bàyyi muy kër kër yi nekkoon coono yu bëree bëri, mën na bàyyi sax rakkam yi eggale ko ko, waaye ak ni jamono avancé, àdduna bi jékki-jékki daw xel wu mag, am na yéene yi Mbàkke fekki dëkk yu mag yi ci fi ñu toll. Loolu rek mooy ab coono. Nee na nag yéene jooju mu am, mi ngi ñaan ci bis bu tedd bi ngeen ñaanal ko suñu borom jàppale ko ci ba mu eggale ko. Ni ma tàmbalee woon daal mooy Serigne Khalifa cër la ak teraanga boo xam ne joxe ko ko ñu fi représenté maire, waaye biroon nañu ni boo waxee dina doy sëkk taxawaayam maire ak taxawaayam ñëpp ñoo nga xam ne ñu ngi yëngu ci dëkk bi.
Cheikh sunu sëriñ Cheikh Abdou Mbacké Ndaw dina xam ne mi ngi nii toog te luñ mës a xewle nii la koy àndee ak ñun. Kon moom it ñu ngi koy sant ci teewaay, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla ba ñu bëgg yéeneem ak liggéeyam, ndax li muy def ci Mbacké, li muy def ci Sénégal rek laay wax, li muy def ci Sénégal rek ñun ñëpp kenn ku ne teg ci sa bët. Kon na ngeen ko ñaanal Yàlla mu may ko fan gudd ak wér, ba lépp loo xamante bi ne mi ngi koy ñaanal liggéeyal sëriñ bi, Yàlla kàttanal ko moom àggale ko ci ni mu ko bëggee. Kon su ko defee sëriñ Khalifa dafa wax ne moom kàddoom gi nga xamante bi ne jigéen sëriñ Ñaan Asan jaar ci moom, moom nee na mi ngi koy joxaat sëriñ Ibrahima Diop mu jottali kàddu yi, muy kàddu sëriñ Ñaar ak kàddoom, kàddu yëpp mi ngi koy jox sëriñ Ibrahima Diop. Ndax Wolof Njaay day wax naan ku am guddi doo ku am guddi doo lakk. Kon su ko defee ñi ngi sàkk ci mbooloo mi, yéen ñëpp ngeen déglu kàddu yi sëriñ Ibrahima Diop yi, ndax bu sëriñ Ibrahima waxee sëriñ bi day ñaan, waaye nag sëriñ bi si da ci yeewi. Yéen mbooloo mi fi des ngeen toog déglu jàng yi nga xamante bi ne waa kër Cheikh Diop Mbaye ñoo koy jàng, ndax bés bi moo toll noonu. Kenn ku ne woowuñu ko kenn nag, kenn ku ne da nga am kóllëre sa wóllëre boo xamante du nga ñëw ngir jëndi sëriñ Assane, moo waral ñu agsi ko fii, waaye aljaana fekk ñu yeewee. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi. Wasalaam. Mbooloo mi sëriñ bu may ngeen déglu sëriñ Ibrahima Diop. Mbooloo mi góor ak jigéen, mag ak ndaw, sëriñ bi mu ne ngeen déglu kàddu yi sëriñ Ibrahima Diop yi.
Rek laa, waaye nag ndigal moom moo tax may wax, waaye wóoru ma. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi ci turu Serigne Naar Assane. Képp ku fi ñëw ñu jëm Yàlla Serigne Assane, ñu ngi leen nuyu ci turu Serigne Naar Assane ak njaboot Serigne Omar Diop ñi nga xam ne sunu baay yi fi toog. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jégalu ci kàddu yi, di leen fàttali ndax la sakkir fay na secret tanfa'ul mu'miniin. Suñu borom tabaaraka wa taala dafa wax Rasulullah sallam di leen fàttalee. Li ñuy fàttali ko nag mooy li ñu fi daje, ndax suñu borom wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Ñu ngi fàttali nit ñi ci jaamu Yàlla ak liggéey, ndax loolu rek lañ fi suñu borom indee. Kon mi ngi sëñ bi mi ngi fàttali li ñu fi indi muy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag du nu wàcc li fekk ñu ngi suñu bakkan yi ñu ngi noyyi, du nu wàcc mukk. Kon mi ngi fàttali jaamu Yàlla ak liggéey. Liggéey moom dafay tax boo soxlaa mu faju. Jaamu Yàlla bi nag day wartee boo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala moo ko teg suñu mbagg, du nu wàcc mukk. La ca des mooy lu fàttali li fi mag ñi nekkoon. Ku mel noonu jataab Sëriñ Assane daa nga dégg muy wax ruuy ma mel mbir mu dul mbirum Sëriñ Omar na jolli rek jëm ko.
Ku mel ni jox laa sëñ Assane daal dégg buy wax na roy lu mel ni mbir mu dul mbirum sëñ Omar na jolli rek jëm kaw. Alhamdulilah rabbil alamin. Noonee ma ko bëggee woon rek mel na ne noonu ñi ngi doxee noonu, ndax suñu gone yi nga xam ne ñoo fi nekk wóor na ma ne bu sëñ Omar génnoon tey jii ba fekk leen dana ne yéen de fa ma leen yoon wu ma leen tegoon yéen a nga ca. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax di siyaare képp koo xam ne ñëw nga fi. Seen sama baay Cheikh Mbacke Diop mi xam ne moo yilif ku yaakaar sëñ Omar mi ngi ak sëñ Maxtaar. Ñi ngi siyaare ñooñu ak mboolem koo xam ne bi njaboot sëñ Omar la, ñi ngi lay siyaare di la jéggalu. Damaa mënul ak damaa mënul wax nag moo tax, waaye nan ma jéggal rek, lu ci dëng nan ma ko jéggal. Waaye ñu ngi siyaare ñëpp di balu àq ñëpp. Sëñ naar la ak sëñ xale bi mi nga xam ne mooy sama jawriñ, bu fi nekkee rek man warumaa wax, waaye nag dafa maa jox ndigal leen may wax, waaye warumaa wax. Ñu ngi koy jéggalu. Sëñ naar mënatu dara wàcce, ndax ku xamoon sëñ naar xam ne Yàlla mayiwul dara day able rek, Yàlla mayiwul dara day able rek, te genn man guy wéy amul. Loolee moo ko jàpp moo ko sëñ Cheikh Jéegi ñun ñii nga xam ne ñoo fi desandi ko ñu jéem a topp seen tànk, waaye mënuñu leen jot, waaye dina fa seen topp seen tànk rek. Di ñaan Yàlla na ñoom ñëpp nañ fi yàgg ak ñun. Ñi ngi sant taalibe yi nga xam ne bi nag ñëw nañ fi ngir jëm Yàlla sëriñ Assane. Fu waay jógee sëriñ bi amee na la cant, ndax kenn rek mënul dara, waaye lépp loo xam ne bi ne def na ko ci yoonu Sëñ Omar wi, taalibe yi ñoo ca man, jabaru Sëñ Omar gi, taalibe Sëñ Omar fu ku sumb rek jàppale na ko. Kon ñi ngi sant ñëpp di balu àq ñëpp, di ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala, Yàlla mi nga xam ne jeexlewul dara te xam ne lu feeñ xam ne lu nëbb, li ñu fee daje ren ji Yàlla na Yàlla mu ñu dajewaat ko déwén ci daraja Borom Tuubaa, barke Cheikh Omar, barke Cheikh Assane. Ñi ngi sant nag képp koo xam ne bii nag ñëw nga fi jëm Yàlla ak bis bi, ndax borom bis bi moom Sëñ Assane moom ku ko xamul sa dégg ko, ndax daana wax man xaw ma dara lu Alxuraan ak Sëñ Tuubaa, daana ko wax, daana wax itam képp koo xam ne ku la yar moo gën, képp ku gën ku la yar moo la gën, te moom Sëñ Tuubaa mooy léppam. Kon ñu ngi balu àq ñëpp nag, di siyaare ñëpp, li ci des ma jox seen xarit mu eggale ko, ngeen ma baal xam ne lu ci dëng damaa mën la wax moo tax, waaye ñu ngi jéglu ñëpp di ñaan lii nu fi teewee ren, yal na Yàlla ñu teewaat ko déwén ci daraja Borom Tuubaa, barkeb Cheikh Omar, ngeen jégal ma seen xarit
Borom Tuuba. Jërëjëf Ibra, kàddu yi mën na sëkk. Xanaa baamuwaat rek nuyoo ak cant ak siyaar ci njabootu sëti Sëriñ Omar yi, Sëriñ Naar Asan, ci doomi Sëriñ Asan yi ak seen doom yi, la ko tàmbalee Sëriñ Sëriñ yi mi nga xamante ne bii ne moo topp ci moom, jàll ba ci Sëriñ Ibra ak Xaadim ak seeni doom ak mboolem taalibe yi nga xamante ne ak bokk yi dañoo ñëw ngir jëmmi Sëriñ Asan di taxaw mboolem kër yooyu ma tudd. Reerukaay bu ci nekk dafa am mbooloo mu dajee ngir dajal ngir teral loola. Sëriñ Naar mu ne mbooloo yooyu dajaloo woon ci biir kër gi, nekk bu ne ñu dugg fa, nekk ca waañ wa, jóge ci réseau yi, jóge ci biir dëkk bi ba ci sunu gan yi, coono yan jànkonteel ba ñëw, nee na yëg na ko, Yàlla yëg na ko, Yàlla Yàlla fay leen. Gis nañu coono yi, gis nañu jëf yi, nee na ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Di bëggee Nooru Mbàkke délégation agsi na, waaye njaboot Sëriñ Tuuba yi, këri Sëriñ Tuuba yi ki doon lim xam naa ne mënul lim lépp, waaye njaboot Sëriñ Tuuba yëpp seeni ndaw agsi na fi ci suba ak biig ak tey. Kon sëriñ bi mu ne mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Yéen sunu doom yi, yéen waa daayira bi,
Ak seen njaboot yëpp, sëriñ bi nee na mi ngi leen di soññ fooy mën a nekk boo jógee fii réew mi ak bitim réew, na ngeen yëg ne kërug sëriñ bu jag bu ne taalibe yi ñoo ko jagal. Kon mi ngi leen di soññ gannaaw liggéey ak jaamu Yàlla ak toppante, ngeen boole liggéey ak boole seen këri sëriñ yi la leen war ci seen biir kër sëriñ, ndax am yéen a ngi ci doon def li ngeen man, waaye nee na mi ngi leen koy soññ. Sëriñ bi mu ne mi ngi sant nag taawam yi, mooy Cheikh Assane, taawu Sëriñ Daam Assane bi mu jëlee ko. Mi ngi sant Sëriñ Cheikh Diop mi Sëriñ Cheikh Sëriñ Abdou Koura jur ak ay rakkam. Mi ngi sant Xalifa mi nga xam ne Sëriñ Cheikh Yékki moo ko jur te mënatul dara ak ay rakkam. Mi ngi sant njabootu Sëriñ Xaadim bi, sant njabootu Sëriñ Ibra bi ak njabootu rakkam yépp. Kon sëñ Takka Diop, sëriñ bi nga sant na la, gërëm na la, mi ngi lay ñaanal Yàlla yaa say doom ak sa njaboot. Lii la amoon la ko ci dolli, ngeen baal ba ak ñu jox sëriñ bi. Di dem ci jumaa ji di 228 francs. Ku ko mën a benn yoon nag te defaale ko sa doom ji faatu wala sa ndey ak sa maam ja faatu, wala yow nga mën ko def 100 yoon waaye 600 yoon, 1140 benn yoon, ñaari yoon, ba foo mën a dem. Sëriñ bi nee lu mu gën a bari ëpp aw yiw, nee na bu leen ko fàttali. Ñu jox kàddu gi nag ci mu nekk Sëriñ Omar, mu sant mbooloo mi, dem leen ñaanal leen, ñun nag ñu yeewi bu bàyyi ñëpp. Waaw, dëgg dañ daan wax taawi kër gi te taawu nag mooy Alaaji Njaase mi nga xam ne soxna Aminta taawu Sëriñ Asan moo ko jur, te muy supervisé njaboot bi bañ mënagul dara. 80 ak laaw te bàyyiwul dara, jëf ak njabootam te digal xale yi te du new xale yi ëpp ko jëf. Alaaji Njaase yaa ngi nga bokkal ci la ngeen def sëñ bi kaddu gaaw.
Sëriñ Cheikh Mbacke, Sëriñ Cheikh Mbacke ñu fi nekk Cheikh Omar, na ngi leen di nuyu. Nga tàmbalee ci ki fi nekkal Sëriñ Assane, ne Sëriñ Naar Assane ak Cheikh bi nga xam ne Sëriñ Cheikh bi mën a moo sës moom, ak Sëriñ Xalifa bi nga xam ne mooy porte-parole kër Sëriñ Omar gépp, dama ne kër Sëriñ Assane nekk, kër Sëriñ Omar gépp, Sëriñ Xalifa mooy seen porte-parole. Ndax ñun loolu léegi ay màggalam mënatuñu wax, mënatuñu dara, waaye moom de foo ko gis suñu xel dal na foofa, ndax jiitul kenn bàyyi njabootu Cheikh Omar bi. Ñoo ngi ñaan ne màggal bii nga xam ne màggal nañ ko ci bismillah rahmaan rahim, génn ci alhamdulilah rabbil alamin, kenn ku nekk yaa xam sa yitte sa aajo. Ñoo ngi ñaan ci daraja Sëñ Bamba aajo yi Yàlla ak yonent bi Sëñ Bamba ak Sëñ Darou Assane bi nga xam ne Sëñ Tuubaa rek la fi ko doon Cheikh Omar la mu daa wax ne ñun teg nañ ci suñu te daa wax ne loolu moom mi bi moom mbirum Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Omar nee nañ mooy lu ci yoonu Cheikh Omar mi rek mu joole ji wéy. Ku nekk xam ne yoon wi dafay gën a joole waaye delluwul ginnaaw. Ñoo ngi ñaan képp ku fi ñëwoon ci daraja Sëriñ Tuubaa, ci daraja Cheikh Assane mi doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak njabootu Cheikh Omar gépp, ñoo ngi ñaan ci daraja Sëriñ Mbàkke bi nga xam ne moo fi teewal bi Sëriñ Omar ak Sëriñ Naar Assane bi nga xam ne mooy jëwriñu Sëriñ Assane ci biir kër Sëriñ Assane gépp. Ñoo ngi ñaan te sët yi moo ci man, moo ci mag, moo yiir gannaaw bàyyi yi tamit. Ñoo ngi ñaan ku fi ñëwoon suñu borom ba yéen sa mbir ci àdduna ak àllaaxira. Ñoo ngi delloo dénkaane la Sëriñ Omar dénkoon. Sëriñ Omar do Sëriñ Tuubaa moo ko dénkoon ne ko: Omar, liggéey naa la, dégg naa la, liggéey ak jaamu Yàlla, liggéey ak jaamu Yàlla nag ci la sa mbir di yéene àddina ak àllaaxira. Loolu sëriñ bi nee na mi ngi leen koy fàttali, di ñaan ci dara Sëriñ Bamba képp ku fi woon ràgg suñu borom ba teg ko, ku féete woon ak ñàkk suñu borom ba dàq ko, te Yàlla boole lu mbir mu yoon ak laaj ko ndax daanaa dégg ci borom bu tedd bi mooy Sëriñ Asan mu ne Sëriñ Tuubaa nee na mbir mu yoon ak laaj ko ñu day sax ba yow ma Yàlla na ko Yàlla boole. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Jërëjëf.
Waaw, bismillah, nangu leen ñaan. Waaw.
Délégation yi yéen ci biir la sëñ bi nee na ngeen toog naa gën a liggéey. Fu waay toll na nga tàllal loxo topp si li nga bëgg. Amiin, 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 amiin.
Khelcom audiovisuel, Khelcom audiovisuel, Khelcom audiovisuel.